Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.
Mbokk internet yu Setsima TV, ñu ngi leen nuyuwaat, di leen ziar saa su nekk rek. Seen mbégte suñu bànneex ba tax na ni ngeen ko bëggee la ñu koy defee ak yenn mbokk internet yi. Li ñu leen wax mooy que ne li nga xamante ne moom moo di actualité, dañ ciy daal di ñëw nag ak ni mu waree, mooy que ne invité ki nga xamante ni bii tey moom saa su nekk rek dafay développé ci li nga xamante ni bii moom moo di actualité, rawatina nag mu doon ku mënti doon. Tey nag ñu invité ki nga xamante ni bii moom moo di Cheikh Ahmadou Bamba Seye, borom kurus gi nga xamante ni bii kenn dootu ko présenté ci wàllum xam-xam. Ñu fas yéene waxtaan ak moom ci actualité, waaye tamit nag dugg ci li nga xamante ne bii moom moo di xam-xam. Dañu koy daal di bàyyi rek mu nuyoo, ñu dugg ak moom ci waxtaan bi. Sëñ bi, nuyu nañ la bu baax a baax.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Signor, maa ngi lay nuyu. Waaye aussi di nuyu askanu Sénégal bi yëpp, ñi nga xam ne ñoo nekk ci biir réew mi, waaye tamit ñu nekk ci bitim réew. Di ñaan Yàlla sama kàddu, képp ku ko dégg rek, Yàlla na la sama kàddu fekk ci jàmm. Di ñaanal nag mboolem xalif généraux ak son excellence monsieur le président de la république, Yàlla defal leen jàmm. Yàlla suñu borom def ci réew mi jàmm. Di ñaan ñu tàmbali ci bismillahi rahmaani rahim, jeexale ci alhamdulillahi rabbil alamin. Te ñu xam ne nag balaa may tàmbali, lu dëng rek ci ñun la, waaye lépp lu ci jub rek ci suñu borom la. Ñu fas yéene rek, comme ni nga ko doon waxee, décortiquer fi ay xam-xam yu leer, ndax nit ñi dañuy soxla loolu. Ndax kenn ku ne fa mu jotewul rek, jàpp naa ne internet wala fu mu mënti doon mën na ko faa jotale, ba lu baree bari mën a tasaaroo ci réew mi.
Macha Allah.
Loolu moo tax ñu toog fi ngir leeral ci ay tuuti rek, incha Allah.
Macha Allah, macha Allah. Sëñ bi, ñu ngi lay jaajëfal ñun tamit, di la wax ne rek, di la remercier ci invitation bi nga xamante ne bi tey invité nañ la ko fii ci Setsima TV. Sëñ bi, dañuy dugg ci li nga xamante ni moom moo di wàllum actualité avant ñu dugg ci xam-xam. Ñu gis ne ba tey wàllum borom ñaari tur yi fii ci Sénégal mu ngay wéy di avancé. Fan yee passé rek waxtaanoon nañ ci, am na fi nga xamante ni foofu la cas bi yemoon, waaye nag dañoo gis ne dafay gën di avancé, di gën di jël benn tour. Mu nekk lu doy waar. Tey naka nga ko jàngatee ci loolu noonu?
Waaw, loolu moom xam naa dinañ ci am kii loolu pour leeral ci. Ndax Sénégal day dëkkub jullit, day réewum jullit. Te réewum jullit moom, képp ku fa nekk rek di def lenn loo xam ne jàpp naa ne ak caay-caay la wala lu bon rek, lu mu nëbbu nëbbu, loo yàgg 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 yàgg, bu yàggee di nga feeñ. Ndax dañ naan lu bon, képp ku koy def, loo day dem mën na laa mën ngaa jàpp ne yow li nga nekk mooy dëgg, waaye day dem wëri moroom lu bonam. Bu yàggee rek dañuy dem ba Yàlla daf lay weer. Boo xoolee nag jamono ji, li am mooy suñu borom day weer ñi nga xam ne ñoo nekk ci réew yi di wane image boo xam ne image bu baax la, te fekk ne ci suuf ñu ngi def lu bon. Te amul lu gën a bon ci kaw suuf mooy nguur jigéen, c'est-à-dire doomu aadama boo xam ne Yàlla daf laa teral. Li suñ borom waxoon rek: laqad xalaqnal insaana fi ahsani taqwimin summa radadnaahu asfala saafiliin. C'est-à-dire doomu aadama, Yàlla daf ko bind, mën naa dem ba gën a kawe malaaka, wala mën na, waaye mën naa suufe ba gën a suufe bàyyi ma. Fi ahsani taqwimin, waaye summa radadnaahu asfala saafiliin. Yàlla bind na ko ci bindin bu rafet, waaye doomu aadama am na ñoo xam dañuy dem ba bàyyi ma sax moo leen tane. Parce que man jàpp naa ne yow ngay góor, Yàlla may la nga mën a am soxna, ñeenti soxna, di sëgg sa moroom góor di la tëdd, di la suuf, di nekk ak yow, loolu lan moo ko gën a ñaaw loolu? C'est-à-dire image boobu lan la? Maanaam nga mën a am soxna, Yàlla may la nga mën a jaamu Yàlla, waaye ngay sëgg sa moroom góor di sëy ak yow. Loolu amul lu ko gën a bon ci kaw suuf.
Lu doy waar la.
Lu bona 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 bon. Ñun nag rafetlu wuñ ko, ndax ñun lépp loo xam ne du ak njulit wala du lu baax rek rafetlu wuñ ko. Waaye daal jàpp naa ne képp koo xam ne yaa ngi ko fi def moom, jàppal ne bis dina ñëw nga ne fàng. Te lii nag li ma la ci mën a wax mooy, siñoor, mooy jeexagul.
Jeexagul.
Dina dem ba ay kilifa yu mag dinañ leen wax ne dang ci ay preuve yu leer yoo xam ne mi ngi fi, ñoo xam ne jàpp na ñii buñ leen waxoon danga naan déedéet, lii mënul nekk. Mooy Olof Njaay di wax naan ëllëg du añ du reer, waaye lu mat a séddlu. Waaye am dañ naan nu koy Olof Njaay di wax mooy jooxu dina jib fuñ ko Fuñ ko foogewul.
foogewul.
C'est-à-dire doomu aadama yi li ñuy gis rek mooy yëre nit ki wala image, te que doomu aadama dafa lëndëm. Li nit ki di wane léeg-léegi waaye ak li nekk ci moom du bokk. Moo tax Yàlla waxoon ci alxuraan: wa inna kasiran minan naasi la faasixuuna. Ñi ëpp ci nit ñi ay saay-saay lañ, ay kàccoor lañ. Li ñu wane ci kaw bokkut ak li nekk suuf.
Dëgg la.
Loolu dafa bari. Jàpp naa ne daanaka boo xoolee Sénégal moom kiimaan la. Lu bari nag ndeysaan li leen ci yóbbu mooy ak ñàkk, comme ni ma la ko waxee keroog, nga xam ne alal moo leen ci yóbbu. Daanaka buñ añee duñ reer wala amuñ luñ mën a suturloo. Daanaka dañuy dem ba dañuy nekk ci lu bon parce que alal ji moo tax. Te léegi daanaka boo xoolee Sénégal, li ci ëpp bu ci luñ ci bëgg a def loo nit, alal lañ lay jëndee.
Ci biir loolu.
Loolu mooy problème bi.
Ci biir loolu, sëñ bi, ba tey yaa ngi koy wax léegi, luñ la mën lu fi mën a doon nag ci alal lañ lay jëndee. Ñu gis ne xale yu ci bëri ñu ngi leen di commencer convaincre, di leen dugal ci mbiru góor jigéen, Lu ko waral mooy xaalis bi nga xam te ne bi moom moo ci nekk. Nan la mën a def nit tey, mën a def tey muy jeune ba mucc ci loolu?
Waaw, xam nga xaalis, c'est-à-dire dafa fëkk réew, parce que tey li problème bi mooy comme ni ma ko waxee woon keroog rek ci yar yi. Ndax nit di nga ko yar ba tey boo ko tegaloon milliard, loolu du fuqi bëtam ba tax mu def loo xam ne leer na lii Yàlla gërëm ko. Mais nit ñi dañuy sonn, c'est-à-dire day am ñoo xam ne bu ñu xëyee 100 francs yu ñu jëndee mburu wala ndékki, kooku bu nit xëyee ñëw ne ko 5 millions ni wala 10 millions bëgg ko def loolu bon, kooku bu gëmul Yàlla dëgg-dëgg daf koy def. Parce que koo xam ne bu xëyee amul lu mu ndekkee wala amul lu mu añee wala amul lu mu reere, nga xëy tegal ko 5 millions wala 10 millions, kooku lépp loo ko def loo bu gëmul Yàlla dëgg-dëgg daf koy def. Daanaka boo xoolee nag, bu doon ngóor jigéen gi 100 % à 99 % yëpp xaalis moom ci dugal. Parce que man dama jàpp ne góor guy sëgg sa moroom góor di sëy ak yow wala ngay sëy ak sa moroom góor, man jàpp naan loolu moom peut-être man daf may jaaxal sax, damay toog di jaaxalee di laaj loolu sama bopp lii nu mu demee nii. Li cëpp xaalis moo leen ci dugal. Am na ñoo xam ne maanaam sentiruñ góor kese, mais xaalis rek moo leen ci dugal, moo tax ñu koy def. Parce que réew mi, àdduna bi dafa dem ba franc-maçon yi ñoo ko téye. Fu nekk dañuy dem ci àdduna bi, réew jullit yi sax la ñuy gën a dem di fa distribuer alal yi wala ñu fay jënd ba daanaka dugal fa, comme sida bi ni mu demee nii. Nga dem ba xam ne yow ci sa jëmm da nga am sida, mu leer na yow am nga sida, waaye da ngay dem di ko wàlle yi, parce que lan? Dafa am ñu lay fay alal pour nga lawal sida bi ci loolu mooy rey nit la, c'est-à-dire criminel la. Moo tax góor jigéen, comme ni ko waa Ànd Sàmm Jikko Yi di wax, dañ ko war a criminaliser ba nga xam ne képp ku ko defati, ñu xam ne yow mii def nga ko ba mu leer nañ, ñu xam ne yow mii moom nga, ñu tëj la à vie. Parce que Yàlla li mu wax mooy wasaarixu wasaarix faxtu aydihuma, c'est-à-dire bu sàccee ñu jàpp ko, nañ dagg loxo bi, ki rey nit nañ ko rey, ki njaaloo nañ ko dóor, ki def lii nañ ko def lii. C'est-à-dire li Yàlla wax ci Alxuraan: wa man lam yaxkum bimaa anzalallahu fa ulaa'ika humu zaalimuuna fa ulaa'ika humul faasiquuna fa ulaa'ika humul kaasibuuna. Man Yàlla suñu borom li ma wàccee ci Alxuraan ne atte leen, képp ku ci attewut ab kàccoor nga, ab saay-saay nga, ab fenkat nga. Kon li Yàlla wàccee moom lañu war a atte, parce que buñ ko attee noonu, Yàlla moo ëpp yërmaane ci nit ñi. Waaye doomu aadama bu ne buñ la tegoon leer na lii boo ko defee ñu tegle lii, ba daanaka loolu dootul bari ci réew.
Kon yow
Parce que ku doon ci sàcc ñu dagg sa loxo, wala ku def ngóor jigéen ñu tëj la à vie, wala ñu rey la, wala ñu def ci lépp lu ci war, kenn dootul def, dootu fi, parce que doomu aadama moom xam na dafa ragal dee, dafa ragal yenn yu baree bari yoo xam ne leer na suñu borom loolu moo tax mu teg ko. Loolu dañ ko war a appliquer, parce que réewum islam lañ nekk te réewum jullit. Kon lépp loo xam ne jàpp naa lii ak jullit dañ ko war a appliquer, parce que Yàlla mi ñu sàkk moo ñu wax dox leen, doxaleen nii, kon noonu lañ ko war a doxalee, parce que réew mi loolu la laaj.
Lan la mën a yàq suñu réew?
Lu baree baree bari, parce que lu bon moom baaxul ci dara. Day dem ba daanaka boo xoolee Yàlla li muy wax ci Alxuraan naan wattaqu fitnatan laa tusiibanna lasina salamu minkum xaasa. Yàlla suñu borom dafa dem ba dane na ngeen moytu fitna, ndax fitna bu jógee rek du yem ci ay bopp borom, day law. Te ngóor jigéen kenn ku ne xam na ne bon gëm bon ba nga xam ne maanaam suñ borom dem na ba mën nañ ci alal am réew. Moo tax kenn ku ne am nga ci part pour am ci propre responsabilité boo xam ne mën nga ci def ba réew mi yu baree bari mbon yu baree bari jeex, surtout nag lii ni ngay tudd muy ngóor jigéen. Amul lu ko gën a bon ci kaw suuf. Lu suñ borom rëbb la, loo xam ne suñ borom mën na ci alagum réew. Moo tax moo waxoon ne léegi ay du yem ci bopp borom. Mën nañ jàpp ne diw mi moo ko defal diw, te fekk ne suñ borom bu doon alag réew mi lay alag. Moo tax ngóor jigéen lu mat a bàyyi xel te lu mat a kenn ku ne nga jël ci sa propre responsable ba nga xam ne maanaam dañ ci dox ba yu baree bari jeex ci réew mi.
Ñu gis ne ñi nga xamante ne bi ñoom ñoo yore Jamra muy Mame Matar Gueye, ñu gis ne ñu ngi dégg ñu ne am na liste bi nga xamante ne yor na ko, waaye boobu ba tey publié wu liste bi ci koo xamante ni dafay xeex góor jigéen fii ci Sénégal. Est-ce que gisoon ne fi mu toll nii jot na képp koo nga xamante ni bokk nga ci liste bi ñu taaj la si wala ba ñëpp yëg ko fii ci Sénégal?
Waaw, loolu ànd naa ci. Waaye ni ma ci àndee ci kaw mooy ñu dem ba am nit ci nit ki preuve. Moo xam ñu ne diw mi kat vocal yi moom moo ko def, wala vidéo yi moom moo ko, wala ñu am ci yow preuve bu leer nañ ba xam ne moom nga ñu siiwal, loolu moo am problème. Mais doomu aadama mënoo jékki-jékki rek génnee loo xam ne leer na la yow, est-ce que xam nga kii moom moom la wala moom amagoo ci preuve bu leer nga génnee. C'est-à-dire doomu aadama, Yàlla li mu wax mooy, c'est-à-dire bu fekkee ne da nga dem bay weer doomu aadama wala ngay waxal dara nit, na fekk nga am ci preuve bu leer. Yaa ayyuhal lazina amanu in jaakum faasiqun bi naba'in fatabayyanu an tusibu xawman bi jahalatin fa tusbihu ala ma faxaltum naadimin. Mu ne Yàlla dafa wax ne doomu aadama bu ñëwee ci yow indi la benn information, mu ne na nga ko vérifier ba mu leer nañ nga door koy jàllale. C'est-à-dire liste boobu man ànd naa ci ñu publier ko, adduna bi yëpp xam ne diw mi ay góor jigéen lañ. Waaye na fekk ñu am ci ñoom ay preuve ba buñ ne diw mi lii la, ñu teg preuve yoo xam ne loolu mooy waral loolu.
Macha Allah, macha Allah.
Ahmadou Bamba Seye borom kurus gi moom la ñu invité nag. Numéro téléphone am 77 585 69 15. Képp koo xamante ne bi bëgg nga si jokkoo ak moom. Sëñ bi, ñu dugg ci wàllum xam-xam, dañuy koy tàmbalee ak wàllum këyit nga xamante ne nag soxal na ñi fi nekk, waaye tamit ne soxal na ñi nga xamante ne bi moom moo di ñi nekk bitim réew. Sëñ bi, dégg naa nag ko ay ci këyit nga, sa diggante këyit.
Waaw, alhamdulilah, dellu sant Yàlla ci liñ ko santoon, ndax ñun ay jaam rek lañ. Te Yàlla suñu borom moo ñu sàkk, waaye doomu aadama bu nekk am na lu ko Yàlla bay. Léeg-léegi sax dañ naan sant day nuroog puukaréew, waaye sant moom bu dem sant bu demee ba nuroogut ak puukaréew rek du sant. Ndax Yàlla dafa wax ci Alxuraan ne la in zakartum la azidannakum, bu ngeen ma santee ma dool leen. Man nag, man Cheikh Ahmadou Bamba Seye borom kurus gi, du ma wax keneen. Man Yàlla suñ borom may na ma loo xam ne képp koo xam ne am nga jafe-jafe kayit, moo xam da nga bëgg visa bëgg a tukki, wala nga bëgg wala nga nekk bitim réew bëgg kayit, moo xam contrat indéterminé wala nga bëgg kayit bëgg ñibbisi, ak kayit bu mu mënti doon, bu ñëwee ci man Cheikh Ahmadou Bamba Seye borom kurus gi, ci kàttanu Yàlla suñ borom subhaanahu wa taala, ba fii may wax ak yow nii, li ma suñ borom mayoon dindiw ko. Képp am na ci loo xam ne képp ku ma ko defal, muy sangat ak leneen loo xam ne su ma la ko defalee dans 9 jours, ci kàttanu Yàlla, bu fekkoon ne dañ la wax ne ah, le 15 mai wala le 10 mai wala le 20 mai ñëwal, c'est-à-dire app bañ la jox mooy dig bañ la jox. Boo demee, bu fekkee ne da nga dem wuti, incha Allahu rabbi dinañ la may. Li may def ci 9 jours laa la koy defal.
9 jours.
Boo ko sangoo, def sarax yi nga war a def, bu soobee Yàlla, bu fekkee ne dañ laa jox dans 3 mois délai, boo demee ci délai boobu, incha Allah, boo demee doo ñibbisiwaat ak loxoy neen, dina may kayit. Loolu moom Yàlla may na ma ci loo xam ne moom wax dëgg Yàlla du ma ci nattable.
Ak fu waay mënti nekk.
Ak fu waay mënti nekk, moo xam ki nekk ci bitim réew wala ki nekk ci biir réew mi, ak kayit bu mu mënti doon. Su ma la defalee la may defal 9 jours, ma defal la ko, bu soobee Yàlla délai bañ la jox bu ñëwee, boo demee doo ñibbisi ak loxoy neen. Loolu moom man Cheikh Ahmadou Bamba Seye amuma ci lu may nattable, parce que am nañ ñoo xam ne fii ne ñu ngi may siifu te xam nañ li may wax.
Numéro téléphone am 77 585 69 15. Ñu wéyal di continuer li nga xamante ne bi moom moo di waxtaan bi. Sëñ bi, wàllum rab nekk loo xamante ne bi day sonal góor, waaye tamit day sonal ki nga xamante ni moom moo di jigéen. Mu doon nag li nga xamante ni tey tas na sëy, yëngal na sëy, tax na nit ñu war koo takk, takkuñu ko. Maanaam rab jëngal na Sénégal fi mu toll nii. Wàllum rab ndax ay nga ci?
Waaw, sant Yàlla. Daana moom tamit mat naa leeral bu baax a baax moom rab, ndax dafa nekk loo xam ne baaxul ci am réew, ndax dafa nekk loo xam ne li muy gàllankoor moo ëpp li muy def moom rab. Siñoor, dina tàmbale ci ku góor ki. Rab dina jàpp nit ku góor daanaka di ko masturbé awraam, ba daanaka saay su nekk mën nay nekk di foyee awraam, nga xam ne toujours day masturbé, te bu paree mën na ko rëccu, waaye bu paree defaat ko. Lan moo tax nit ki suy def dara bu paree rëcc ko, mu naqari ko ba mu dem bay jooy, te bu paree defaat ko? Loolu da ngay xam ne nit ki ànd ci ak conscience tranquille am. Loolu rab moo koy def ko góor ki. Loolu nag la ñuy wax coro rab boo ko déggee. Beneen bi ci topp it mooy siñoor, da ngay gis ku góor koo xam ne daanaka boo xoolee lu mu yaakaar day tas. Daanaka day dem ba lépp lu mu téye ci loxoom it daanaka maanaam day nekk loo xam ne day gaaw a dem. Maanaam moom la ñuy wax loxo bu bën, loolu it rab daf koy def. Daanaka da ngay gis nit koo xam ne day bëgg di nekk moom képp, nga xam ne saay su ne day bëgg di fatu, du bëgg di nekk ci nit ñi. Daanaka day nekk koo xam ne daal maanaam toujours li muy bëgg rek mooy di wéet, nga xam ne du bëgg nekk ak nit ñi. Loolu it rab daf koy faral di def. Beneen bi ci topp mooy da ngay gis nit koo xam ne léeg-léeg da ngay gis yaram bi mel ne dafay am lu ci dox, lu mel ne saaru melentaan wala ay saaru sànq lañ, te fekk ne loolu rab bi moo la sal ngelaw, ba saay su ne da ngay mel ne yow sa yaram bi dafay am yu ci dox. Loolu it rab daf koy faral di def. Siñoo rab day jàpp nit ba daanaka mën na koo indil tële, ba nga xam ne daanaka boo xoolee ngelaw lim lay sànni, daanaka boo xoolee chaque jour mën nay dox fu mu bëgg rek, moo xam bëgg nga paralysé wala mu bëgg nga néew kattan wala mu bëgg lu mu bëgg rek, foofu lay sànni ngelaw li, ba nga xam ne daanaka am na ci ñoo xam dañoo dem ba fi mu toll dañoo tële, te rab moo leen koy def. Da ngay gis nit koo xam ne daanaka boo xoolee buy sëy même pas une minute sax mu pare, te fekk ne rab moo leen koy def. Léeg-léeg it nga gis ku góor koo xam ne léeg-léeg rab dafay dem ba yàq mandiyom, ba nga xam ne bu amee soxna mën naa bañ a am doom. Saa su sëyee ak jabaram, daanaka balaa mandiyu bi di formé wu dëgg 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 fa mu war a àgg, rab bi yàq ko, parce que ndox moom ndoxum mandiyom la rab bi yàq ba nga xam ne mënut a am doom. Nga xam ne ku jigéen ki day dem di faju wala ku góor dem di faju, mais dara, parce que rab bi moo ko yàq ba mënut am njaboot. Siñoor, beneen bi ci topp it mooy da ngay gis jigéen boo xam ne, comme ni ma ko waxee woon, day mat a am borom kër. Am na ci ñoo xam ne dañuy dem ba am 40 ans ba 50 ans te duñ mën a am borom kër. Lan moo koy waral? Mooy rab daf leen a jàpp. Léeg-léeg da ngay dem ba gis ne sax maanaam dañ ne ah, ginnaaw suba lañ jàpp wala ginnaawaat suba wala samedi wala dimanche, ñu dem ba mu des 2 jours wala ñu dem ba mu des 24 heures, affaire bi yàqu. Lan moo koy waral? Mooy rab bi mooy influence wala mooy def loo xam ne ku jigéen ki sax mën naa dem ba Xuloo ki ko war a takk, wala mu doxe noo xam ne nit sax mën naa ñëw ci moom, ah diw de bu ko takk, diw de lii day taxawal, wala diw nangam, mu yàq sa xel ba loolu lépp rab daf koy faral def. Léeg-léeg gis nga gis ku jigéen koo xam ne daanaka boo xoolee maanaam du mën a am doom, day sëy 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 bay bëgg a dee, waaye du mën a am doom. Parce que lan mooy léeg-léegi mandi ku góor ki mën naa baax, waaye bu fekkee dafa sëy ku góor ki, bu sëy moom ba mu àgg fa mu war a formé woo pour nekk ay ferñeent war a dem rek, rab bi foofu la yàq mandi ba nga xam ne nit ki saay su ne rek du mën a am doom, waaye du ëmb, ëmb sax du ci jaar. Léeg-léeg gis nga gis jigéen goo xam ne saay su ëmbee rek day avorté, saay su ëmbee rek day avorté, saay su ëmbee rek avorté, nga xam ne day gént rab bi de sëy ak moom, wala muy gént ay xeetu jaan wala ay xaj wala dara di ko dara, fekk ne saay su sëyee rek rab bi moo koy yàq ba nga xam ne mën naa ëmb di avorté, wala mu ëmb wala muy sëy te du mën a sax da di jaar sax di ëmb, nga xam ne du masa sax avorté waaye ëmb sax du ci jaar. Lii lépp rab daf koy faral di def. Siñoo da ngay gis nit daanaka boo xoolee muy jug di wuti dara, nga leer na ko lii muy wuti nii mën naa yomb ci moom, waaye daanaka bu demee ba koy wuti rek, fu mu dem rek daanaka lépp lu mu yaakaar rek day tas, li muy lijjanti dara di sotti, fekk ne rab bi mooy jublu ba nga xam ne lépp lu muy lijjanti rek daf koy yàq. Nga gis nit koo xam ne daanaka mën nay dem di leb nit wala muy dem wuti dara, daanaka bu demee nit kooku mën na ko yor sax waaye du ko lebal. Da ngay dem ba gis ñoo xam ne daanaka dañuy dem ba ñàkk xorom, rab day dem ba day yàq darajay nit, wala mu dem ba wàññi personnalité nit, maanaam dem ba yàq nit ba nga xam ne yow nit ki jarotoo dara. Siñoor rab nekk na loo xam ne parfois nga gis nit ñoo xam ne dañ naan leen ah diw bul wax say mbir de, parce que yow say mbir waroo koy wax, del nëbb say mbir. Nga gis ne saa su ne nit kooku parfois bala moo am jàmm, bu bëggee dugg ci dara wala mu bëgg a def dara rek, rab bi danaan ko wax nangam, demal wax diw, fekk ne bu ko waxee deux personnes wala trois, affaire bi yàqu na. Nga xam ne lu mu dugg rek mu yàqu. Léeg-léeg nga gis nit koo xam ne siñoor parfois day toog di jooy, wala léeg-léeg nga gis ci diggante couple yi sax problème yi di am. Léeg-léeg nga gis ñoo xam ne buñ jegentee dañuy am ay problème, dañuy nekk ci ay jafe-jafe, di xuloo, di xeexoo, mais buñ sorantee rek dañuy am jàmm. Loolu da nga ko gis ci diggante couple jëkkër ak jabar yi. Li lépp rab siñoor da koy def.
Da koy def.
Li ma ci mën a leeral sax daanaka boo xoolee comme temps bi may ñu ko dëgg-dëgg, mënoon naa ci leeral fii ba suba. Daanaka du kii, waaye comme li ma ci jot a leeral rek doy na. Daanaka bu beneen yoonee dinañ indi yeneen yoo xam ne li ma ci leeral nii bokkut ak yi ma ci leeral, dinaa ci développé ci yeneen ak yeneen ak yeneen yoo xam ne rab da koy def. Nit ki xam ne rab baaxul, te bu nekkee ci yow dalay yàqal rek, di la delloo ginnaaw, waaye du la defaral. Lii mooy rab siñoor.
Macha Allah, macha Allah. Sëñ bi, ñu woy di avancé. Wax naa leen ko, nee naa la moom nag ki ko soxla, numéro téléphone di 77 585 69 15, Cheikh Ahmadou Bamba Seye borom kurus gi. Sëñ bi, ñu jëm ci li nga xam te moom moo di biddéew. Ñu bëri da ngay dégg ñu naan sama biddéew fenk na, sama biddéew dem na, sama biddéew kenn mënu koo gis. Maanaam biddéew mooy lan ci xam-xam?
Waaw, biddiw moom lu am solo la ci nit. Li alxuraan di wax naan wa samsa wal xamara wa nujuuma musaqaraatin bi amri alaa lahul xalqu wal amru tabaarakallahu rabbil alamin. Suñ borom indiwaat ko ci alxuraan wa xalaamaatin wa min najmi hum yahtadun. Yàlla waxaat ci alxuraan wa ahsa kulla shay'in hadadan. Siñoor, foofu li ma ci bëgg a wax rek, daanaka boo xoolee biddiw dëgg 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 dëgg, bu ñuy wax xilmul asraar moo tax ñuy wax. Ndax nit ki war naa jaamu yàlla ci kurus, wala mu yor turu yàlla ba lépp lu mu ci ñaan yàlla mu nangu, wala mu jàng xam-xamu biddiw ba nga xam ne lépp lu mu ci def léegi-léegi mu nekk jooni jooni. Siñoor, day nit ki day dem ba xam biddiw ba nga xam ne mën naa jékki-jékki sax xam nit ki ban jour lay faatu. Loolu day am. Wala nit ki jékki-jékki jël def di xaatim benn dara def ci lim ciy def, dofloo nit ki léegi, wala mu def ci lu bon nit ki, wala mu sànni ci loolu lépp ci wàllu biddiwu nit ki lay tënku. Mooy waral léegi-léegi daanaka boo xoolee ñi la bëgg a jàpp, wala ñu bëgg laa liggéey, wala ñu bëgg laa def lu bon, wala ñu bëgg laa noobal, wala ñu bëgg laa def dara, boo xoolee ci sa biddiw la ñuy xadat xam ban heure lay dugg, ban heure lay génn, yooyu yëpp dañ koy xam door a mën a def ak ban sarax lay laaj ñu def ko. Siñoor, biddiw nag di lu am solo. Léeg-léegi nag doomu aadama yi dafa am ak wuute ci ñoom, ndax dinaa ci ñëw ci côté biddiw. Dafay am nit koo xam ne biddiwam bisu samedi lay génn, am nit koo xam ne biddiwam bisu alxamis lay génn, am nit koo xam ne biddiwam bisu àjjuma, am koo xam ne bisu dimanche. Waaye siñoor, nit ki nga xam ne tey biddiwam bisu alxamis lay génn, ndax nit ki mën naa xam ban heure lay dugg wala ban heure lay génn? Waaye bu fekkee ne heure boobu ban waxtu la cay génn, ndax biddiw bi bu génnee 2 minutes lay def duggaat, wala 3 minutes, wala 30 minutes, wala 5 minutes, loolu lépp mën na xam. Parce que doomu aadama bu nekk am na sa heure bu sa biddiw di génn, am na heure bu dugg, am na ci waxtu, am na ci minute, waaye am na ci bu génnee bis boobu mën na caa génn ñaari yoon ba ñetti yoon. Léegi doomu aadama boobu bu fekkee ne xam nga saraxam, xam ne biddiwam ban heure bii lay dugg, heure bii lay génn, waxtu bii, waxtu wee, ñaata yoon lay génn ci semaine bi, nit kooku pour nga liggéeyal ko day yomb. Mais boo ko xamut, pour nga liggéeyal ko du yomb. Mooy waral léegi-léegi tey daanaka boo gisoon nit ko dafa jekk ci ay jafe-jafe. Am na ci koo xam ne Amérique la nekk, Atlanta, dañ ko waroon a jugé, war koo tëj, parce que dañ koo jàppoon ci mbiru dorog la, war koo jugé, war koo tëj. Loolu moom xam nga délit bi mu nekk foofu.
Bi ma ko waxee, bi ma xoolee biddiwam, juste ci suur boobu la war a génn. Bi ma ko defee la may defal, ba mu demee dañ koo bàyyi mu ñibbiwaat. C'est-à-dire mbiru biddiw dafa nekk loo xam ne boo ko xamee, lépp loo ci def en direct lay doon, moom jooni jooni la. Léegi nag ki nga xam ne biddiwam bisu alxames wala aju wala samedi, comme ni ma ko waxee, loolu kenn ku nekk di nga xam heure am ak waxtoom ak bisam yépp nga xam ko. Soo ci dàkkee def sarax ba nga war a def, defal ko la nga ko war a def ci wàllu biddiwam, loolu jooni jooni la, amul demal ma dikk, amul dem dikk. Léeg-léeg siñoor da ngay dem ba gis ñu baree bari naan la: "Sëñ bi kat, man ñaanlu naa ba sonn waaye mënumaa gis dara." Dafay am loo xam ne, c'est-à-dire nit ki bu fekkee ne jaamul Yàlla, di lekk riba, di njaaloo, di wax lu bon, loolu kooku mënut a ñaan Yàlla ba mu nangu. Ndax Yàlla dafa wax ne: "Wa iza sa'alaka ibaadi anni fa inni xaribun ujibun da'wata daa'i izaa da'aani." Yàlla dafa wax ne: "Yéen sama jaam ñi ma jege." Nit ki mën naa nuru ku jege Yàlla te fekk ku sori Yàlla. Nit ki mën naa nuru ku sori Yàlla te fekk ku jege Yàlla la. Nit ki bu fekkee dem nga ba xam ne yooyu yëpp mënoo ko, loo ñaan Yàlla du nangu, parce que Yàlla dafa nekk koo xam ne rek inna Allaha tayyibun laa yuqbalu illa tayyibun. Yàlla ku teey la te du nangu lu dul lu teey. Kon nit ki bu bëggee muy ñaan Yàlla muy nangu, day sellal li Yàlla digle mu nekk ci. Ndax Yàlla moo wax ne: "In tansurulaa yansurkum", boo leen ma dimbalee ma dimbali leen. Donte Yàlla aajowu ndimbal, jaami ñoo aajowu ndimbal jëm ci Yàlla suñ borom subhaanahu wa taala. Waaye nit ki bu demee ba xam ne loolu lépp mënu ko, na dem jàngi xam-xam. Mooy code sécurité li may wax ni mooy biddiw. Sa téléphone bi bu fekkoon da nga ko def trois codes wala trois chiffres, yow sa jëm mën naa koo jël fii ba ginnaaw suba, mën naa ko bañ a xam, mais yow balaa mat une seconde nga tijji ko. Lii mooy xilmu nujum, code sécurité la boo xam ne loo ci def ci sens def direct. Kii xëccoo, ki nga xam ne dafa bëgg a toog ci nguur, wala ki nga xam ne day lijjanti këyit, wala ki nga xam ne dañ ko tëj kaso mu bëgg a génn sur le sang, wala ki nga xam ne dañ koy waaj a tëj kaso mu am jafe-jafe bëgg ku ko jàppale ci sens kenn bañ a am problème. Yii yëpp ci sens bu ñu la ko defalee, code sécurité la boo xam ne ci sens day dox. Moom heure bu nekk day dox. Ñaan nag moom mën naa nangu, waaye heure bu nekk la mën a nangu, ndax Yàlla moom moo ay ñaan. Waaye dafa am loo xam ne code sécurité loo ci def ci sens day naan directement. Ki nga xam ne dañ koo tëj ci kaso mu bëgg a génn ci lu mu gën a gaawee, ki nga xam ne dafa bëgg ay kayit, ki nga xam ne dafa am ay jafe-jafe, wala ki nga xam ne dafa bëgg a nopp, kii yëpp ci wàllu biddiw dañ ciy liggéey ba nga xam ne luñ ci liggéey day def direct. Yàlla may nañ ci ñu jàng ci ba am ci ay licence yu baree baree bari yoo xam ne képp ku jëflanteeg Cheikh Ahmadou Bamba Seye borom course gi ci wàllu biddiw, bu soobee Yàlla sa aajo dina faju. Ndax jàpp naa ne nit ñi bari nañ ay jafe-jafe, ñu ngi ci ay problème, te jàpp naa ne képp koo xam ne sëriñ nga rek war ngaa mën a dem jàng li nga xam ne mooy xilmu nujum, muy xam-xam biddiw. Ndax néewaana sëriñ yuy ñaan mu nangu, waaye boo jàngee xam-xamu biddiw, lépp loo ci ñaan Yàlla mu def ko. Waaye nag man nag Seigneur, Yàlla may na ma ma am turu Yàlla boo xam ne wérdu naa ko ba suñu borom nangul ma ko ba mu bënn. Lépp lu ma ci ñaan Yàlla mu def ko. Waaye xam-xamu biddiw tamit jàng naa ko ba lépp lu ma ci def moo def en direct, parce que lépp dama ko maîtriser, door a toog fii, door a jàkkaarloog doomu aadama yi.
Macha Allah, 77 585 69 15 mooy numéro Serigne Cheikh Ahmadou Bamba Seye borom kurus gi. Sëñ bi, balaa maa dugg sama dernière question rek, xanaa ma daal di dugg ci li nga xamante ni bi moom moo di bayre. Bayre nag am na solo lool, ndax ñëpp war a laal bayre, sëñ bi?
Waaw, lu am solo la bayre. Bayre nekk na loo xam ne nit ku nekk ci la nga nekk war nga ci am bayre. Doomu aadama bu nekk war nga am bayre. Comme ni ma la ko leer la woon keroog, nit ñi am na ñoo xam ne Yàlla moo leen defal loo xam ne nit ku leen gis sopp leen, nit ku leen gis bëgg leen, fu ñu dem nit ñi topp leen. Loolu dafa bari ci nit ñi te duñ sangoo dara. Boobu nag moo gën a ëpp solo. Bayre Yàlla moom moo gën lépp, ndax suñ borom moom lépp lu mu def moo gën lu nit def. Waaye doomu aadama yi am ñoo xam ne ñii dañuy nekk commerçant, ñii nekk politicien, ñi nekk, waaye ñooñu tamit dañuy soxla bayre. Nit ku nekk ci la nga nekk war nga cee soxla bayre ba nit ñi di dikkal. Parce que la nga nekk bu fekkee da nga cee soxla ay nit te nit ñi dikkal la, doo loolu doo amal njariñ. Mi ngi mel ne politicien bi tey boo amut ay nit, kon yow sa amoo njariñ. Parce que nit ñi ñoom ñoo la mën a jariñ, ñoo la mën a sànnil carte, wala ñoo la mën a wooteel, wala ñoo la mën a topp ñu bëgg la pour que nga mën a am yow li nga bëgg, nga mën ci am ndam. Mais bu fekkee ne amoo nit ñi rek, mënoo am dara. C'est-à-dire kon bayre lu ama am solo la. Waaye bayre nag avant tout kaaraange. C'est-à-dire comme ni ma ko waxee woon keroog, maanaam nit ki balaa muy def bayre na am kaaraange. Parce que bu fekkee da nga am bayre te amoo kaaraange, tey mën nga am bayre, nit ñi bëgg la, sopp la, topp la ñëpp, mais ku la bëgg a fexeel da lay jàpp. Ku la bëgg sànni kott jàpp la, ku la bëgg a liggéey jàpp la, ku la bëgg def lu bon jàpp la. Kon kooku yow daanaka amul njariñ. Mais nit ki balaa ngay am bayre na nga am kaaraange. Kaaraange lu ama ama am solo la, parce que avant tout mooy kaaraange. Parce que nit ki amul lu dul jëmmam, amul lu dul boppam. Nit ki nag bu ñëwee ci ñun bëgg ñu def ko bayre, dinañ ko xoolal, seetal ko sarax yam war a génne ñu defal ko ko, lañ ko war a defal ci wàllu sangatu bayre ñu defal ko ko. Waaye buñ paree dinañ ko defal kaaraange boo xam ne dina am bayre, nit ñi dinañ ko bëgg, dina ubbeeku, dina am xéewal, dina am jàmm, te li muy dana gën a jëm kanam, te incha Allah kenn du man ci moom dara. Bayre nag bari naa ci ay secret. Am na loo xam ne ci wàllu bopp golo laa koy liggéey, waaye am na loo xam ne ci wàllu sortu Yusuf laa koy def. Te képp ku ma ko defal, moo xam place nga yor nga takk ko, wala da nga bëgg nit ñi topp la nga sangoo ko. Li may liggéey ci sortu Yusuf boobu, ku nekk xamoon na Seydina Yusuf alayhi salaatu wasalaam, bayra bi mu amoon, am li ko Yàlla mayoon. Loolu nag Yàlla may na ma ci loo xam ne ci xam-xam boo xam ne jàpp naa ne man Cheikh Ahmadou Bamba Seye, man maa ko wax, mbindeef ci kaw suuf yorul loolu. Ndax loolu nit joxuma ko.
Dafa am lu ma ko jox te nit joxuma ko, te képp ku ma ci defal dara nga xam ne am nga bayra boobu. Yor naa ci tamit ci wàllu xaatimu Suleymaan, ku nekk xam na li ko Yàlla mayoon ci wàllu nguur, ci wàllu jinne ko to mel, loolu lépp Yàlla may na ma ci xaqiiqatu xaatimu Suleymaan yoo xam ne lépp lu ma ci liggéeyal ni ci wàllu bayra, yow moom jeex na. Lépp loo bëgg ci kaw suuf, incha Allahu rabbi, day am ci kàttanu Yàlla, ndax Yàlla may na ma ci loo xam ne moom du ma ci werante, waaye dama ciy sant Yàlla. Te jàpp naa li ma ci Yàlla may, mayu ko mindeef ci kaw suuf, dama koy sant Yàlla.
Macha Allah.
Am naa ci droit wax ko, waaw.
Macha Allah. Cheikh Ahmadou Bamba Seye borom kurus gi, 77 585 69 15 mooy numéro téléphone am. Sëñ bi, sama dernière question nag, damay dégg naan cat bu rayul sembal. Mu nekk li nga xamante ne bii wax bu doy waar la. Ndax cat mën naa faat doomu aadama?
Cat dafa garaaw, siñor. Bari na ñoo xam ne sax buñ lay seetloo nga ne leen cat a jàpp, ah, dañ naan dañ koy soofantal. Te comme li nga ko waxee léegi, dañ naan cat bu rëyut semal. Sëriñ Tuuba xaadalahoo maxtaaralahoo nee na wakkun mahisan lanaa min sarri hasadin mahsari famin wa saril xayni Yàlla. Sëriñ Tuuba sax dafa dem ba xasida bu ñuy wax sindiri, boo demee ci bayit boobu mi ngi fay ñaan Yàlla musal ko ci ayu nit, mooy bët wala làmmiñ wala ayu njabar ak lu mënti doon. Kon ku dem bay ñaan loolu, xam nga ne kon cat lu garaaw la. Ndax dafay am nit ñoo xam ne dafa dem ba dafa wax ne dañ leen a war a tëj, ndax luñ xool mu yàqu, waaye luñ wax mu yàqu. Léeg-léeg da ngay gis nit sax, senior, nga sol sa yére bu rafet, nga jékki-jékki naan: "Ah senior, sa jasneer bi rafet na de", wala sa yére bi rafet na, nga jékki-jékki génn ci biti rek, oto daw na la rek taasal ci yére bi, wala mu jékki-jékki rek am lu fi nekk. Wala nga gis nit ko xam ne dafa tabax kër ba pare, jékki-jékki rek nit ñëw xool kër gi: "Eh, diw mi këram gi rafet na de", wala macha, wala oto bi rafet na, mu jékki-jékki dawal oto ba mu yàgg mu def accident, wala mu jékki-jékki kër gi jékki-jékki di tàkk, wala nit ki tabax këram ba pare, avant ma ci dugg nit xool ko rek wax rek mu jékki-jékki faatu. Yii yëpp wàllu cat daf koy def. Te cat lu bono bono bon la ci nit, loo xam ne maanaam day dem ba nañ naan day topp nit ci bàmmeelam. Léeg-léeg nga gis nit ku faatu sax ñu ne: "Ah, diw de jarul ñaanal parce que dem na àjjana", te fekk yow xamoon ni kooku. C'est-à-dire cat lu garaaw a garaaw a garaaw la. Te cat dafa nekk loo xam ne toujours nit mënu koo moytu, waaye nit ki mën na laa defal loo xam ne cat même bu lay jàpp du la yàqal. Waaye dafay def, da ngay gis nit ñoom dañuy dem ba seen yaram day tilim. Siñoor, buñ la toggaloon fii mis yi gën a neex, tegaloog ci ndab, bool bi taq ripp salte, buñ la ko tegalee lu mis yu ba neex neex doo ko lekk, doo ko lekk. Waaye buñ raxasee bool bi ba mu set tegal la ko ci, da ngay am sawarte pour lekk. Doomu aadama nag noonu la mel: bu yaramam tilimee lépp da koy dëdd, waaye bu yaramam setee lépp da koy jublu. Mooy waral nga gis nit ñi di sangu fii di def li, parce que seen yaram ni ngay sangoo njàmpeeg saabu sa yaram di tilim, noonu nga war a sangoo ay garab pour sa yaram set, parce que dafa am loo xam ne moo mën a raxas loolu. Soo ko deful nag, toujours nit ñi dañ lay dëddu. Da ngay gis nit ñoo xam ne dañuy ñàkk xorom, bu ñu ñëwoon ci mbooloo nii sax, mbooloo ma commencé di waxtaan, ñuy kaf di ree, bu ñu ñëwee nit ñi dañuy noppi, daanaka du am xorom, dañ koy kenn du ko faale. Nga gis nit koo xam ne lu mu lijjanti du sotti, lu mu dugg day dëgër, ñàkk xorom. C'est-à-dire li ci ëpp cat daf koy waral, ndax cat, comme ni nga wax lee, bu reyul seemal mooy dafay jàpp nit dem ba tey nit ki mënoon naa nekk milliardaire wala mu nekk millionnaire wala am lu nekk, cat jàpp ko ba nga xam ne daanaka day dem ba mën nay wër sax di xëy di ñaan 100 francs wala 1000 francs wala du am leen. Loolu lépp cat daf koy def. Maanaam cat nekk na loo xam ne tey day dem ba nit ki day wàccee sa daraja, wàccee sa personnalité, yàq ci yow lu baree baree bare loo xam ne cat daf koy def, parce que cat baaxul. Ñu baree bare ne dañ ko oyofal, mais lu garaaw a garaaw a garaaw la moom cat. Man Cheikh Ahmadou Bamba Seye borom kurus gi ne am naa ci loo xam ne bu soobee Yàlla ci 70 puso laa koy liggéey. Su ma la ko liggéeyalee, def ci li may def ba nga aw ko takk ko ndomb, bu soobee Yàlla, waxuma cat loo dugg de, waaye du la yàqal, du la gàllankoor. Te bu soobee Yàlla lépp lu cat di yàqal nit wala lu gàllankoor ni yow moom mucc nga ci. Waaye am naa ci sangat yoo xam ne képp koo xam ne nag yaa ngi koy sangoo toujours, boo xëyee sangoo ko, bu soobee Yàlla chaque jour lu ñëw moom dina génnaat. Waaye moo gën nag nit ki loo xam ne tey chaque jour lu ñëw dugg, chaque jour nga def loo xam ne lu ñëw génnaat, su boobaa daanaka boo xoolee kon du takk ci yow. Waaye bu dee chaque jour lu ñëw dugg rek, bu yàggee da ngay dem ba yow dootoo nekkat sax nit, parce que da ngay dem ba mën naa jàpp sa bopp, tëj sa xel, def la lu nekk, yàq sa wërsëg, tëj sa wërsëg. Kon cat lu bona bona bon la. Am naa ci nag, am naa ci loo xam ne incha Allah su ma la ko joxee ci kàttanu Yàlla nga koy sangoo, ci kàttanu suñu borom subhanahu wa taala di nga mucc cat. Waaye am naa ci loo xam ne ci wàllu kaaraange la, ci wàllu cat, loo xam ne cat du la mën a yàqal, du la mën a gàllankoor ci dara, siñor, incha Allah rabbi.
Jërëjëf sëñ bi, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Li ñu cërale woon ci waxtu jeex na, ñu bëggoon xam la ngay tëjee émission bi.
Waaw, di baalu àq ñëpp, di baalu àq ñëpp, waaye di ñaan ci réewum Sénégal Yàlla suñu borom def fi jàmm ak xéewal ak naataange bu baree bari. Di ñaanal suñu njiiti réew mi, Yàlla defal leen yéene bi ñu am ci réew mi, bu fekkee ne moo gën, Yàlla na ko Yàlla def. Di ñaanalaat xalif général yëpp, di ñaanal samay waajur, Yàlla bàyyi leen fi ba naal yi ñu am ci ñoom ñu mottali leen ko, ñu mottali ko ci ñoom. Waaye it di gën a waxaat ne nañ gën a yaraat ndaw ñi, jàngal ndaw ñi alxuraan, jàngal leen seen diine, wax leen li Yàlla tere ak li Yàlla digle. Su ko defee ñëpp dinañ xam ne maanaam àdduna li ñu fi indi te bàyyiñ fi mooy wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Yàlla daf ñoo bindi andi ñu ci àdduna, waaye binduñu fi ngir ñu ñëw fi ay caaxaan wala dara, daf ñoo bind ngir ñu jaamu ko. Ndax Yàlla sax wal na ko ci alxuraan: wa maa xalaqna samaa wal arda wa maa baynahuma baatilan maa xalaqnaahuma illa bil xaq.
Yàlla dafa wax ne binduma leen ci ay caaxaan wala ay fo wala ay neen, waaye dama leen a bind ngir ngeen jaamu ma, dama leen bind ci dëgg. Waaye walaakinna aksarahum laa ya'lamuun, ñi ëpp ci doomi aadama yi xamuñ loolu, xamuñu. Waaye inna yawmal fasli miiqaatuhum ajma'iin, waaye bisu penc nit ku nekk di nga taxaw xam ne la taxoon Yàlla bind la ci àdduna, di nga xam ne du ay caaxaan, waaye dëgg ak jaamu ko rek moo taxoon bind la. Kon ñu gën cee bàyyi xel te xam ne àdduna, li Sëriñ Tuubaa wax ne laa tastari dunya bi uxra yaa fata man baaxa nuuran bi dujjaa fa seen dem. Képp koo xam ne jaay nga sa àdduna ci àlaxira, yaa koy rëcc. Waaye Yàlla waxaat ko ci Alxuraan: wa asaral xayaata dunya fa innal jahima hiyal mahwa. Képp ku jeexal sa bànneex ci àdduna, bu ëllëgee sawara mooy sa kër. Waaye wa ammaa man xaafa maqaama rabbi wa naha nafsa anil hawa fa innal jannata hiyal mahwa. Képp koo xam ne nga sa bakkan ci àdduna, muñ yu neex yi, muñ lépp loo xam ne lu bon la te Yàlla tere ko, bu ëllëgee àjjana mooy sa kër. Kon yeeraan ndaw ñi, xam ne Yàlla rek mooy buur, amul benn buur bu dul Yàlla, te Yàlla moo ñu bind andi ñu fi, amul kenn ku dul Yàlla. Ñu jaamu Yàlla, xam ne li tax ñu andi fi mooy ñu jaamu ko, fas yéene jublu ci li nga xam ne moom la bëgg, fas yéene moytu ci li nga xam ne moom la ñuy tere. Di baalaq ñëpp, di baalaq ñëpp, te wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërë ngeen jëf, wassalaamu aleykum.
Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.